Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Jërëjëf mbokk yi, ba léegi ñuy wéy di ànd yéen ci liggéey boo xam ne nii Serigne Cheikh Mbacke ibn Serigne Saliou jox na ko dong yi, waaye itam soppee am di jàmm ku ne teew fi, ñu nekk fii ci Xelcom. Waaye itam ñu taxaw benn jëriñ boo xam ne nii yaakaar naa xam ngeen ko ci toolu sëriñ bi, xam ngeen ko ci liggéeyu sëriñ bi social Majmahun Nurayni, fu ne yéen ko fay gis. Ngir bañ a guddal rek, sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Ñu ngi leen di siyaar baax, Seydina Ousmane, di siyaar mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne ñu ngi feggoog ñoom nii ñu wër ñu, ak mbooleem ñi nga xam ni teew nañ ci liggéey bi. Di bég lool nag ci teewaay bi, ndax xam nañ ni li waral seenub teewaay ñoom ñii mooy li ñuy wax ci sëriñ bi, muy seenub bëgg dëgg la ci ñoom. Moo waral boobu ba léegi kenn tëlutu naaj, kenn tëlutu ndox, kenn tëlut dara lu dul fas yéene na ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu. Kon noo ngi leen di sant bu baax, yéen i tamit ngeen fas yéene ñëw ànd ko mbokki taalibe yi ba mbooleem ñi nga xam ni ku ne xam na ni seeni xel ñi ngi fii, ñu bokk ak ñoom liggéey bi féete bitim réew ak yi ci aju yëpp, ak ñi nga xam ne ngànte leen téye ñëpp, seen xel a ngi ci liggéey bi. Yéen i tamit ngeen am yéene yi dara bañ leen a umpu ci liggéey bi. Ñun nag, comme ni ñu ko waxee woon léegi rek, côté bi nu fare mooy njiital organisation. Yàlla dogal itam ñu bokk ci ñi war a xëy ci magasin gerte yi at mu jot, ñu nag waa Touba Njërëm ci njiital sëñ Bay Diop ak sëñ Mohamed Ndiaye Ali ak ñim àndal. Loolu moo waraloon tey ñun waa Daara Ndoka ak ñi ñu siqal liggéey bi yëpp ñu xëy si fii fas yéene koo def ni ko sëriñ bi bëggee, ndax murit moom amut lu dul toog di diglu sëriñam mu digal ko, mu jëfe ko, mu jëfe ko. Ndax ku ne xam na ni murit moom jëf, diglu ndigal ak jëfe rek mooy tawféex ji nga xam ni moo koy jariñ. Te ku ne xam na ni kiy joxe ndigal nag daa war a joxe ndigal, ndax daa jaar fa mu war a jaar ba tey ñëw yilif liggéey bi, fekkoon fi ñoo xam ni itam ñoo àndoon ak waajuram wa di ko diglu ba tey. Kon day mel ni liggéey bi mooy jëwriñ ji, waaye ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Moom it loolu la xam ba day wax ni saa bu liggéey bi yeggatee fii, xam leen ni ñun ak yéen ñoo bokk liggéey bi, ni leen sëriñ bi juree, ni ma sëriñ bi juree noonu la leen juree. Kon saa bu yegseetee fii ba ma def ci li ma man, yéen itamit na ngeen ko yeggale, ndax mbooloo mi ëllëg ñëpp la ko Sëriñ Saaliw di laaj. Kon nag moo waral day mel ni loolu itam donga yi xam nañ ko, moo tax ñuy ñëw. Waaye itam leneen ne ci loo xam ni mooy fajug aajo gi, ak ku ne xam na ni boo waxut yow itam denn nga ak nit mu ni la daaw ñëwoon naa fas nangam, te wut yàgg naa koo wut, waaye bi ma dikkee ci liggéey bi fas ko fi gis naa ko. Te it loolu sëriñ bi moo ko waxoon, nee na woon nit day jóge fa gën a sori ñëw ci liggéey bi ngir am jenn aajo jum fi fa ñaan, te buy dellu aajo jooju day faju. Loolu sëriñ bi waxoon na ko ci mbaarum Daaru Salaam mii.
Dogguma la sax, am na koo xam ne moom mu ngi lay seetaan, su ma waxoon turam ñu bëri xam ko. Lii ngay wax day mel ni su dégg nga wax day jàpp ne moom ngay waxal, fekk ne da cee bëree morom, ngir confirmer li ngay wax rek.
Waaw, sëriñ bi moo ni mel, ndax nit du maye lu mu amut.
Dëgg la.
Te sëñ Tuubaa da ko doon liggéeyloo ci wàll gi, te damay faral di wax ni koo xam ni sëñ Tuubaa daa dénkoon sa maam alxuraan ba keroog ñuy fekk sëriñ Tuubaa, say sët ak say sëtaat kenn du la ci man. Ñenn ñu nekk la leen sëñ Tuubaa daan defloo, adduna mënta neex ak naqari ba kenn man leen ci, ndax sëñ Tuubaa da leen koo farale woon. Mbir mii nag résultat bi ci sëñ Saliou am, kenn dootu ko ci am. Te damay wax ni koo gis su àttee doomam ak doomi jàmbur nga xam fa mu far. Sëñ Saliou rek moom ngay gis doomi jàmbur yi gënal ko doomi boppam yi. Kon loolu moo tax nit ñi duñ am sago ci ñoom. Te xam nga li gën a garaaw mooy joxe waaleel am million daan ni maa ko defal mboolem ku nar a judd ci lislaam, nga xam ni da ngay judd ci lislaam rek am darajey ku liggéeyal sëñ Tuubaa te férégoo am soow. Xam nga ni kooku kon bu nee du ma dem bàyyi leen ak ni mu ko waxee ñëpp, su ma leen jiitoo taxaw xaar leen. Kon li mu wax da koo jëf ba pare ba ñëpp xam ni jëf na ko, mu doo ko wax. Mooy li muy wax ni joxe bi daa jiitu laaj bi. Da ngay joxe ba pare daan ni ñëw leen. Bu ko defee nit ñi dinañ ni kat kii woote wut ngir bëgg a dunde nit ñi wala nangam, ndax ku génne nangami milliard daan ni na ku ne indi juróomi dërëm. Xam nga ni kooku kon dajale wut ab xaalis. Yéene jooju nag da daan wax ni man njariñ dafee nekk te dama bëgg képp ko ànd ak man adduna ak àllaaxira nga jariñoo. Moo tax li ma leen di digal ci ngeen mën a jariñoo. Sëriñ bi nag doon koo xam ni moom Ni ma koy waxee saa su nekk rek, Serigne Touba moo ko doon liggéeyloo ci wàll gi. Mu àttan ci lu ne daana yomb mu toogoon rek daan ni Cheikh Moustapha mooy sama waajur, sës ci moom du jéem dara. Waaye ku ne xam na ni dem na ba tayle mbubbam ci jiwu gerte. Loolu nag li ko ci di ndax wax na ni fi ma tolloon ci mën a solo ak bari xam-xam néewoon na kenn man ma cee fekk, waaye damaa dem ba xam ni mus na koo nettali. Nee na mus naa dem Njaareem jënd fa ab tiise meetar 3 dërëm. Dem na ba ren di déwén ñu ne ko yaa ci mujje woon a dagg. Mu xam ni moom lu ma am lu mën a am mennum moom rek. Nee na loolu baaxut. Mu xam ni fi mu toll Sëñ Tuubaa da koy liggéeyloo te néewaana ku ko fi mën a fekk ci mën a solu ak bari xam-xam. Nee na moo waral mu wàcc ba tolloog nit ñi, ngir nit ñi itam bu fekkee da nga leen a bëgg a jariñ, faaw ngay wax waxi nit di jëf-jëfi nit, mooy tax ñu mën laa topp. Waaye nit saa buñ ko tëkkaleeg leneen, moo xam ñu ni gaynde la wala malaaka la wala nangam, manqué na. Ndax nit dara gënu koo rëy, ndax nit day boole yoo xam ne malaaka mënu koo boole. Ndax malaaka ku ne xam na ni ñenn ñi dañuy kàbbar rek taxaw, ñenn ñi dañuy rukkoo, kenn ku ne ak jaamu gi ngay def. Waaye doomu aadama mooy boole mboolem xeeti jaamu yi. Te junne itam li muy garaaw garaaw, kum jàpp itam doomu aadama yi ñoo lay lijjanti ak ñoom fexe ba taxale. Kon doomu aadama faaw nit ki bala nga koo mën a jariñ nga def li ñuy wax insaanul kaamil, nit ku mat nit. Mooy buñ la peesee ci yëpp doo manqué. Te Sëñ Tuubaa loolu la ñaanoon boromam. Koo xam ni
Li ngay wax ngir dëggal ko, Sëriñ Samba radiyallahu anhu dafa wax ne dafa am benn borom xam-xam boo xam ne dañ ko mosal posé ci benn question, mu tiin ci kaw tontu ko, xool ndeyjooram tontu ko, xool càmmoñam tontu ko, xool ci dënnam door a tontu question bi. Ñu ne ko lan moo tax ñu laaj la nga xool ci kaw tontoo ko, xool ci sa ndeyjoor tontoo ko, xool sa càmmoñ tontoo ko, xool sa dënn door ko tontu? Mu ne damaa laaj ma laaj ki mi ma tiim xamu ko, ma laaj mi ci sama ndeyjoor xamu ko, ma laaj mi ci sama càmmoñ xamu ko, ma laaj ci sama xol mu wax ko. Ngir dëggal li ngay wax rek.
Waaw, fi ma doon wax rek mooy mënoon a topp ci Cheikh Moustapha, waaye defu ko. Dafa jug day le mbubbam, léeg-léeg mu mbir yi metti, mu ni nañ toog xaar Yàlla rek. Te mënoon a sës ci Cheikh Moustapha, ndax Cheikh Moustapha ku dem ba naan ko nee ma ñoo bokk baay, ma tudde la doom, jox la sama kër ga ci Mbuur, kooku xam nga ni boo demoon sës ci moom du ko bañ. Waaye mu xam ni li ko Sëñ Tuubaa di liggéeyloo faaw ma xàll yoonu boppam, daj coono bi. Ndax wax na ko, toog ci sama xay gi ni Sëñ Tuubaa sama baay moo gën a yomb, doo sonn te da ngay am xaalis. Waaye mu bàyyi loolu lépp fas yéene dugg àll bi, waaye dajale njaboot goo xam ni ku ne xam na ko. Yéen da ngay gis koo xam ni la tax mu ñëw, ay mbokkam dañoo faj ba sonn, mënuñ ci dara, ñu jalax ko sëñ bi. Ñenn ñi dañoo jubbantee jubbanti ba sonn, ñu jalax ko sëñ bi. Sëñ bi nag boole coono yooyu yëpp ak ni mu magee, waaye toujours ba bi mu fi bàyyi koo, nga xam daanaka 100 at yu manqué tuuti la am, teewut bis bu nekk daaraam ju nekk la fa yendu dana ko xam, la fa fanaan dina fa xam. Kon kooku day mel ni ku ne xam na ni li mu waxoon rek muy jariñe rek, kon loolee ci la nekk. Kon nag loolu ñi ngi ñaanal mboolem koo xam ni teew na ci mbooloo yi te dikk fi, moo xam aajo ju mën di indi, Yàlla na ko sëriñ bi saafara. Koo xam ni itam léeg-léeg murit bi day xër ba nga xam ni dina am lu mu bëgg a ñaan, waaye at xërëm day ñaan a ñaan ba fàtte, waaye la mu fàtte ak la mu jot a ñaan, Yàlla na sëriñ bi nangu lépp. Yàlla na ñëpp wér, Yàlla na ñëpp gudd fan, Yàlla na ñëpp am jàmm. Te li ñu yéene itam muy kenn ku nekk murit bu ne li muy daj, li xelam di daj mooy am ak wér ak gudd fan, waaye am ay milliards yoo xam ni saa bu Sëñ Tuubaa wootee kenn du ko ci man. Te nag loolu mooy jëfi murit. Te lu waay yor te joxoo ko Sëñ Tuubaa nag, la Sëñ Fàllu waxoon rek. Sëñ Fàllu nee na woon lu waay yor te joxoo ko Sëñ Tuubaa, li ñuy wax yaxuk përëx wel moom lay doon, yax goo xam ni kaw gi amul ndawal, biir gi amul dara, loolu sànni rek mënul dara. Waaye nag nee na loo jox Sëñ Tuubaa moom mooy la Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Masamba Jóob Saam. Sëñ Tuubaa dafa mos a wax ni man day daan sànn laa, képp ku ma jox sa diw dinaa la ko dencal ba diw kenn mënatu koo am. Man la sa diw ga ma dénkoon a ngi nii. Sëñ Masamba Jóob Saam ni ko xanaa Mbàkke ñu dooni lantinoor, luñ ñu jox ñu jox la ko. Kon mag ñi noonu leen déggee woon Sëñ Tuubaa, dégg giñ ko déggoon ak xam giñ ko xam moo taxoon ñu jariñu. Sëñ Tuubaa dafa mos a génne ab kaas, daan ni ko xam kaas bii lu muy jar ca jaba, lu muy jar ca marché daal. Seera Faal daan ni ko ba nuroog moom day te laalagoo ko nangam lay jar ca marché, waaye bi nga laal Mbàkke kenn amatul njëgam. Pëstéef boobu ci.
Ci la mag ñi rawe woon mooy saa bu Sëñ Tuubaa nee yëkkati leen xeer wee, kenn ku nekk day fas yéene ni xeer wee Sëñ Tuubaa yëkkatiloo ci la sama aajo di fajoo. Nga xam ni ku dem amoo foo jàpp itam, da ngay jàpp ci mbubbum ña ca jàpp. Pas-pas boobu moo taxoon mag ñi raw te neexatu ñooña. Bu ngeen gisee xare Badar, 300 nit dàq 1000 nit ak lu tegal. Loolu mooy li Sëñ Sambay di wax ni ki nga xam ne daa summi mbubbam fas koo solaat, ak ki nga xam ne daa fas yéenee dee ci xare bi, saa buñ jàmmaarloo, ki fas yéenee dee lu mu bari bari, lu mu néew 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 doole, mën naa rey mbooloo moom nga xam dañoo summi seeni mbubb ak di xalaat lañ bàyyi seen kër. Kon yoonu Yàlla noonu lay doxee, mbir yi itam noonu lay doxee. Mbir mi nag, ni ma koy waxee rek, sëriñ bi moom ak liggéey bi, ku ci sëmb, kenn ku nekk ni nga ci sëmbe noonu nga ciy tooyee. Ndax da daa wax ni liggéeyub Sëñ Tuubaa bii, lenn lu ci sotti jaare ci loxol kenn, lu mu tàmbalee ci Sëñ Tuubaa yeggale ko. Kon nag day mel ni liggéey bii mi ngi sotti jaare ci loxol mbooloo mi. Rafet nañ njortu ni ku sellal sa pas-pas ak sa bëgg ci sëriñ bi, loo ci fas dina fasu. Ndax loolu sëriñ bi wax na ko, comme nee na sama daara yi fanaan fi génn guddi, lum néew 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 doole, nee na moog jaamu Yàlla 10 at yu nangu, te nit dund na ba faatu, dund maam dundam gépp mu koy jaamu Yàlla te suñ Borom nanguwu ko. Kon nag fanaan génn guddi ci daara ji, sëriñ bi ni lum néew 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 barke toll na ni 10 at yu nit ki jaamu Yàlla yu nangu. Kon nag loolu day mel ni war nañoo xam ne li mu daa wax, sama daara yi bëgg fee ñëw taxul nga ñëw fi, waaye bañ fee ñëw taxul nga ñëw ci, taxul nga tee ci ñëw, ndax Yàlla lay soob rek mu boole la ci sama ñoñ, te ku ci Yàlla boole faaw da ngay ñëw. Kon nag day mel ni nekkoon ci daara ji ak nekkoon feneen amu ci solo. Li am solo mooy li sëriñ bi daan wax, kenn ku ne fi mu doge mbooloo mi rek. Bu nit ñi xëye woon Dakar jëm si Touba, nga bàyyi ban yegg si Mbàkke nga waaxu dugg ci itam, su ngeen dikkee ci Sëñ Muntaxa yegg si ngeen rek la ñuy wax. Kon li ci am solo mooy pas-pas bi nit ki ñëwee. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Xam naa dañuy tënk rek.
Kon loolu day méngoo bay du Sëñ Tuubaa daa di wax naan wax de xawaaji la si nadaamoo fi xidmatin wa habluhum maaraamoo.
Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa daa ñaanal ñi nga xam ni ñi ngi koy liggéeyal ñëpp ak yi ci aju, suñ Borom di leen tawféexal, di leen jàpp dal seen dund ak yu mel noonu. Kon day mel ni loolu moo nekk ci biir liggéey bi rek, ndax Serigne Saliou moom koo xam ni ni ma ko waxee woon léegi, ba Sëñ Fallou dee laaj liggéeyu jumaa ji, dafay indi am morsa fas ci 3 million. Sëñ Fallou daan ni ko Saliou mi woyoo turam, sa jumaay baay ji yaa ci njëkk a def million, du ñi la mag, du ñi nga mag. Daan ni ko waaye nag sa ñetti fas-fas yi, yow Saliou, loo def am na loo ci jublu, damaa bëgg nga leeral ma. Wax nañ ni booba Sëñ Saliou sax bëgguta leeral dëgg-dëgg lim ci jublu, waaye Sëñ Fallu ñaan ko diggam ak Sëñ Touba. Bi mu ko ñaanee, Sëñ Saliou ni ko dañoo laaj doomi Sëñ Touba ju ne million, te ñu limaale ma ci doomi Sëñ Touba yi, ma indi sama million. Million bi ci des, damaa xam ni Sëñ Touba bu fi nekkoon day joxe, ma joxe waaleel ko. Beneen million bi maa ko defaaleel mboolem ku judd ci lislaam. Kon day mel ni loolu lu kawe la, ndax moom ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp dañ ko daa sagoo. Kenn ku ne boo sañoon mu dikk sa kër ne fa, waaye mu dënmal àll bi rek. Wax nañ ni kilifa gu mag ci magam yi mus na koo bind leetar, daan ne ko njàng mi nag doy na, ñëwal toog ci sa dëkku baay bii te bàyyi coono yeeg yooyu, ndax njàng mi doy na. Mu ne ko adduna saa bu ne loo ko dencal bis dina ñëw mu laaj la ko. Waaye firnde la ci rek bi nga xamee ni yebal na fii ñu taxaw tey muy Xelkom ay nit ñoo xam ni ñi ngi leen di tudde ay expert, nga xam ni loolu mooy seen liggéey, lotissé ay hectare ak yi ci aju. Ñëw nañ war fee génne kees daara ay 3 weer wala lu ko jege, ñu nekk fi mënuñoo xam nuñ koy génnee. Bi ñu dikkaatee ci sëriñ bi, sëriñ bi daa maasale ci suuf fi mu toog, daan ni leen Xelkom de daa mel ni kanamuk doomu aadama la yor. Da ngeen di am ci jëbi ñett, ñëw fii am fi ñeent, muy juróom-ñett. Bu ngeen dikkee ci sikkim bi ñaar ngeen fii am kees daara yi mat. Loolu day mel ni xam-xam la bu wér a wér boo xam ni doonul lu muy tàndalee, da koo peeg. Ndax moom sëriñ bi suuf soo ko indil dina la wax gàncax gi ci mën a sax. Gii de gerte mën na cee sax, gii de mango mën na cee sax, waaye gii de boo ci jiwee nangam du sax ndax ëttanu ko doo saas bi. Kon loolu daa doon lu mu xam, loo xam ni li xeetu xam-xam yi koy maye yëpp Da koo jàng ba mën cee jommal ñoo xam ne def nañ ci ay at. Ndax wax na ni xeetu xam-xamu biddiw tolloon naa ci foo xam ni ku ma ci mën a waxtaanal amut. Cheikh Anta Diop nee na la ci mënoon a waxtaanal te tuuti lay doon, bu yàggee day réer ci biir waxtaan wi. Te Cheikh Anta Diop, ku ne xam na ni maam Cheikh Anta lañ ko tuddee. Mu peeg xeetu xam-xam yëpp ba nga xam ni tubaab yi lu ne daj nañ ko ci moom ngir bëgg mu ñëw féeteeg ñoom. Sëñ Saliou nee na xeetu xam-xam boobu nag Cheikh Anta la ci xawoon a mën a waxtaanal tuuti, te buñ yàggee tuuti day réer ci biir waxtaan wi. Kon nag day mel ni moom sëriñ bi mënee su koo jeexal. Te it naaj wi xaw naa tàng. Te it fi ngeen war a dem bari na. Te liggéey bi tam mi ngi ñuy xaar. Waaye Yàlla suñ borom def tawféex ba déwén mu doon ay matériels yu gën a kawe. Ndax li ngeen ci jublu rek mooy yaatal liggéeyub sëriñ bi ak njariñ li ci sëriñ bi, ñëpp jariñu ci. Ndax Sëñ Saliou moom li yéeneem rek mooy ëllëg képp kuy tuddoo Sëñ Tuubaa wala nga dib jullit, suñ woowee Sëñ Tuubaa la Sëñ Abdou Lahad daan wax, ëllëg borom jamono bu ne dinañ la woo nga jug di ramm, di jug di ramm. Nee na bu ñu woowee Sëñ Tuubaa, képp ku bokkut ca ña koy rammale bañ naan kii moom ku mu doon, nga xam ne biñ ko woowee ba léegi mbooloom rek kay jug waaye jugagut. Nee na ku bokkut ci ñooñ jëriñoo Sëñ Tuubaa dara. Yàlla nañ bokk ci ñiy jariñ Sëñ Tuubaa booba bis boobe. Ndax damay faral di wax ni gàcceeg murit mooy kaay dugg àjjana rek nga waaxu mennum yow. Kon murit bu ne daa war a fexee yóbbaale fameem, waaye yóbbaale ñu bari. Loolu nag li koy maye mooy ne ci sëriñ bi rek, tey jaamu Yàlla, tey jubal, parce que adduna da cee bari yoo xam ni du dara, te itam nit ñi dañuy dem ba ko fi rek. Sëñ Tuubaa nag li mu yor mooy li Yàlla soxla, li Yàlla soxla. Kon képp ku ci nekk da ngaa war di xam li sëriñ bi digle te di ko def. Lu jamono xat-xat di nga ci génn. Ndax Sëñ Saliou dafa waxoon yoon wi ma leen di awale lëmbutuuma ko, ndax Sëñ Tuubaa mi may liggéeyloo moo ma ko xamal. Ku ko fi bàyyi doo gis lu ko gën a leer, lu ko gën a lënt ngay gis ak di dox ci defe. Te nee na defe yëmut fenn, seen luy nurum ndox te du ndox. Waaye fii nga xam ne ci la ñu nekk loo, képp ku ci nekk sa dund dina jag adduna, dina jag àllaaxira, di nga dund ba màgget, kenn du la yërëm, kenn du la sara. Waaye ku nekk ci ay taqaleeg yeneen ak yu njuuj njaaj, bis day ñëw nga réccu ko, te yooyu amul njëriñ. Comme ànd nañu ak sëriñ bi, nanu góorgóorlu kenn ku nekk, ndax doon ndaw teewute jaamu Yàlla. Te itam ku ko mus di nga xam ne jaamu Yàlla moo gën lu dul jaamu Yàlla. Nit ki nag mënta nekk ci lu Yàlla gërëmut ba pare di tàllal Yàlla ay loxo mu koy nangu, kon Yàlla ñàkk ful la. Lii tax ñu mën cee nekk mooy ñuy laabal suñuy xol te góorgóorlu ci ak njub, te xam ni loo xam ni bëggoo dee fekk la ca rek, teel caa génn, ndax dee gi moom tëggoowu day jékki-jékki ñëw. Ndax am na ñu teewoon fii daaw nekk ci liggéey bi, ren Yàlla dogal na fekkewuñ ko. Du seenu ñàkk pëseef, du seenu bon, du lenn, waaye ku soob dig jot rek nga dem. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf sëñ Ousmane.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh, ci kàddu yi am na solo lool. Xam naa mbokk yi dana àndaat ak yéen ci yeneen émission ñu koy wax li ci daara, incha Allah rabbi, gën ci xamal daara, rawat na lu mel ne Xelcom. Di leen sant baax, di leen gërëm. Maa ngeen di wéy di ànd ak seen site bi ñuy wax xelcommatin.com, tànn bu Serigne Saliou Mbacké, moomeelu askan wi. Jërë ngeen jëf, cant ngërëm ñaan na leen ba beneen yoon ci yeneen jotaay.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.